Sëñ Isa Salaam bu njaareem nii la daan jullee wala daan wàcc ay loxoom? Doon na question boo xam ni dan ma ko laaj, une très bonne question, benn mbokku laayeen. Bi ma ko laajee, ma ne ko loolu moom kenn laa koy laaj, muy sëñ Seexuna Salaam mi daan ànd ak moom. Bi moom sëñ Seexuna ni ma sëñ bi def na ñaari yépp mu gis. Sëñ bi julli na teg loxoom nii, sëñ bi julli na it wàccee loxoom, waaye nag wàcce ay loxo la ëpp lu mu daa def. Daal ma cee tegal nii sëriñ bi julli na commencé bismillahi rahmaani rahim, waaye julli na commencé alhamdulilahi rabbil alamin, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin la ëpp lu mu daa def. Daal ko ci tegal ni ko loolu du dara, weranteeg ñaari ngir yi la rek. Donc yow muy julli def nii say loxo, sa julli baax na, waaye bul jàpp yaa gën ki wàcc de. Yow muy wàcceet, sa julli baax na, waaye bul gën bu yaakaar yaa gën kiy teg loxo. Kon nag képp kuy julli te def lii, xamal ne sa julli dara yàquwu ci. Nga xam ni moom sëriñ bi xamoon ni jamono dina agsi fii, werante yi bëri, moo tax mu def ñaar yépp pour wan jaam yi ñu leen ñaar yépp a baax, ñaar yépp a baax. Amaana tey ji des fois nga gis benn mbokku taalibe bu dem ci benn jumaay tubaab yi fii, gis naari def nii. Bu boobaa it na nga fexe def nii te xam ne dara nekku ci. Boo demee ci beneen jumaa it gis gaa wàcc seen loxo, wàcceel te xam ni sëriñ bi daana def ñaar yépp. Waaw, di fàttali tey ji ci samedi ji la naafila ak tuub bàkkaar gi. Ku def bàkkaar ba ticc sa borom la, boo ko defee tey suñu borom jéggal la. Waaye nag suñu wax nañ boo ca delloo dina la teg daanu gën a rëy. Ma jëm joo xam ne sa sëriñ bi newoon na ko bàyyi ma kaa ma jox julli goo xam ne suñu borom dalay jéggal sa bàkkaar yi, waaye nag bu ko def yoon tool da ngay bàyyi ba tey ji diggante timis ak gée nga julli juróom-benn rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, mu nekk ñetti sëlmal. Boo paree foofu nga jël sa kurus nga wax 100 astafurlaa mbaa lu ko ëpp. Ci rakka yi nag, rakka bu ci nekk da ngay tari sootul Fatiha ak juróom-ñaari ixlaas. Boo paree suñu borom dina la jéggal. Waaye si mi daan wax ni tuub benn la, la nga def na nga ko rëcc ba doo ci dellu. Daan wax ni boo ci delloo suñu borom dina la teg daanu gën a rëy. Kon nag naafila gaa ngi noonu, le 28 septembre la njaareem, màggal gu màgg na ko ñëpp waajal. Nu ne suñu at maki magam, Yàlla yàggal màggal seen liggéey bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.